Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bi del siwaat, yàlla ñu fi fekk. Su ma sànn toll fii nag ñuy dëgmal muy jeex, daanañu waxtaani lu jëm ci azaka muddi koor yi. Su ma saan toll fii di jeex, ndax fukki fan yu mujj yi lu ne ngi ci biir, ci la borom bi di gracier ñu bare bare bare, yàlla nañ ci bokk, ngeen bokk ci. Waaw, bis yi laylatul xadr mi ci nekk moo gën junniy weer. Moo tax ñi daan def bu agsee ñu gën a def, ñenn ña dem dëkk ca jàkka ya ak jumaa ya def itikaaf, ñenn ña di fanaan ca jàkka ya def xiyaamu layli. Bu nu demee nag ba nga xam ne fan yaa ngi bëgg a jeex, salawaatullahi salaamu alayhi daa ñuy sant nag nu génnee azaka muddi koor yi. Waaw, nu génne azaka muddi koor yi. Azaka muddum koor ci jeexteel weeru koor lay am. Azaka muddum koor, note leen loolu, ci jeexteel weeru koor lay am. Boroom xam-xam yi bëgguñu ku um génne ko, waaye dañoo bëgg ku dem bay wari génne ko. Kon azaka muddum koor, waaw, ci jeexteel koor lay am. Azaka muddum koor nag waajiba la ala kulli fardin min al muslimina. Waajiba la mooy farata la. Azaka muddum koor farata la. Xam nga ci koor gi sunu borom naan ku feebar mbaa nga tukki. Azaka muddum koor ku feebar daf koy joxe. Waaw, ku wér daf koy joxe. Ñi ci hôpitaux yi te tëdd feebar, yàlla nañ wér ak jàmm. Seeni mbokk dañ leen di génnal azaka muddi koor. Boo amee malade bu ne ca hôpital ba, yàlla na wér ak jàmm, ni ngay génnee sa azaka muddum koor lañ koy génnee la azaka muddum kooram. Saxiir dana ko génne lu gone tuuti tuuti ci kër gi, mook boroom kër gi ñoo tolloo asaka muddum koor. Waaw, lu gone tuuti tuuti ci kër gi mook mag mi ci kër gi ñoo tolloo asaka muddum koor. Waaw, ñoo tolloo lu ñuy génne ak lum gone gone. Gone gu juddu woon tey nga xam ne koor gi jeexagut, wala ñu dem ba ci bis bu séentu bu njëkk ba mu judd, wala séentu ñaar ba wax guñ ko mu judd, ñu ñépp asaka muddum koor daf leen di war. Am ñu ne buñ séenee weer wi ku juddu bokkoo, am ñu ne bu fajar jotee ba noppi ku juddu bokkoo. Waaw, loolu ci baram xam-xam yi wax nañ ci wax yu rafet te am solo. Mooy xale boobu juddu avant ñuy séen weer wi ak biñ séenee weer wi ba noppi xale bi juddu, Ak bi ñu julleegul fajar xale bi juddu, ak bi ñu jullee fajar ba noppi xale bi juddu. Waaye daal li ma bëgg a wax rek mooy lu xale gone gone rek dañ ko génneel asaka muddum koor, ba mu des rek koo xam ne kii moom juddoogut. Waaw, jigéen ju nekk ci ëmb, doom jooju bokkagut, waaye su juddoon tey mbaa suba mbaa ginnaaw suba day bokk de. Waajiba ala kulli fardin min al muslimina saxiir aw kabir. Kabir mooy mag. Lu nit màggat màggat génne ko as génne asaka muddum koor. Waaw, mag ñépp lañ koy génneel, màggat yépp lañ koy génneel. Waaw, màggat yi, ndax màggat léeg-léeg koor ñëw, sunu borom ne leen comme da ngeen a màggat, nañ leen di génneel mudd par bés. Waaye bu dee muddum koor ak màggataay du tee nga génne muddum koor. Waaw, ak màggataay du tee nga génne muddum koor. Waaw, mu ngoog. Yàlla tere ku faatu woon tey nag muddum koor wóoru la. Ku faatu woon tey yàlla tere. Waaye bu nu demee nag ba toll ci ñaari fan des da koy war, rawatina bu ñu demee ba bés ba. Waaw, asaka muddum koor dañ koy génneel góor, boroom kër aw unsa wala boroom kër bu jigéen bi. Kon góor da koy génne, jigéen da koy génne. Góor gi am jabar, asaka muddum kooram moo ko koy génneel, wala su ko mënut te jabar ji man ko génne ko ne ko sama muddum koor a ngi nii. Asaka muddum koor as gor da koy génne, ab jaam da koy génne. Waaw, moo tax ba fi ne ña ca prison ya ñu téye leen fa, ku ci am am mbokk ca prison ba, bu asaka muddum koor jotee danga ko koy génneel. Waaw, yàlla na ñëpp génn nag. Waaw, tabarkàlla, yàlla na ñëpp génn wala yeneen pexe am. Waaw, asaka muddum koor a ngi noonu. Moo tax hadis boobu nga doon wax ni Buxaari yu Muslim ñoo ngi ko nettalee jële ko ci Omar radiyallahu anhuma. Hadis mooy njëkk mi ma bëgg a wax ci wàllu àtte bi yi ma doon wax. Kon asaka muddum koor mbokk yi, suñu ko seetlu woon na sunu magum daara mële di jàngale, imaam Alioune Badara Ndaw ca Kaolack, ñu ngi ko ci jàngale, mooy wane ne jumaa yi ci Sénégal nangami jumaa lañ, jumaa ju ne nangami nit bu ci doon jullee, bu ko nekk indee 100 francs égal nangam. Noonu ko Touré di waxee, suñu mbokk mu Touré te nekk fële ci côté Pikine. Donc asaka mu dim koor bu fekkee ne ñépp a koy génne, gone, mag, góor, jigéen, gor, jaam, ñépp di ko génne, soo calculé woon léegi tey nga am 13 millions personnes yoo xam ne asaka mu di koor war na leen. 13 millions personnes, wala sax mën na ko ëpp nag, mën na ko ëpp ba àgg ci 14 millions personnes ñoo war a génne asaka mu dim koor. Peut-être mën na ko ëpp. Waaw, xam naa ko delloon ci recensement bi ñoom professeur Iba Der Thiam doon def, jombul da nga ca am lu gën a yaatu li may wax nii. Waaw, donc su fekkoon 14 millions personnes ñooy génne asaka mu dum koor, ñu ne kenn ku nekk na génne 800 francs, bu dee 14 millions personnes defe naa dañ jox 11 milliards 200 millions. 11 milliards 200 millions. Mbokk yi, 11 milliards 200 millions bu génnoon ñu teg ko ci loxol al oustaz Ahmed Dame Ndiaye ci nim jànge économie islamique, teg ko ci loxol Serigne Babou, teg ko ci loxol docteur Ablaye Lam Sam, teg ko ci loxol Babou, waaw, may sa professeur Maysa Babou, waaw, teg ko ci loxol Moubarak Lo, juróom ñi ak ñeneen ñi ma xamul teñ ne ci penc mi. Mu am benn direction boo xam ne asaka muddi koor yi ca lay dem, at mu jot ñu dajale 11 millions, 11 milliards 400 millions, bu ko ëppee mu ëpp ko. Loolu buñ ci boolee asakay ni nit ñi di bayaka Commerce ak def yëf, milliards yooyu kenn xamul nu mu toll. Mu doon benn participation boo xam ne bi l'islam a koy participer ci doxalinu réew mi. Allahu akbar, allahu akbar. Maanaam bi alayhi salaatu salaam di xalaat azaka mu di ko war nan ko génne, benn solidarité la boo xam ne bi ca pénc ma at moomook at ya ca tege tem nekk fa. Tabaarakallahu, feet ga rafet na, ñu amutoon am nañ, waaw, ñëpp am. Waaw, te julli di defoon ko ci xol yu féex. Waaw, loolu la azaka muddum koor di dox si. Waaw, loolu la azaka muddum koor di dox si. Waaye ñun liñ koy doxale fi nekk dañoo jàpp ne azaka muddum koor ab sarax la boo xam ne danga koy génn rek wënal ci sa bopp ba demee ci jullikaay ba bàyyi ko fi te ñëw. Fekk na azaka muddum koor alayhi salaatu salaam mi ko xalaatoon, way xalaat yi buñ ko xalaataloon mu kon lislaam li muy tekki dugal loxoom ci pénc mi, te 11 milliards ku ko ñëwee ci pénc mi 400 millions def ko beneen at, def ko beneen at, ah loolu bu dee juróomi at, loolu mën naa am loo xam ne li muy def ci ay ci direction bi mën naa am mu wutal xale yu bare bare bari métier, ñi amul métier ñu wutal leen formation, ñi formé ba noppi dugal leen ci liggéey bi. Asaka mu dum koor ab liggéey ngi noonu. Athair Muammar al Qaddafi, Muammar al Qaddafi ma nekkoon ci Libi, yàlla na ko yàlla yërëm jéggal koy bakkaaram. Waaw, Muammar al Qaddafi asaka mu dim koor mas na ko nose bu am solo. Ba dema ca téeréem ba alkitaabul axdar, defe naa su ma jumut da nga ca fekk bunt bu am solo bu jëm ci azakaak nam ko doxale woon ak résultat yam ca am. Mbokk yi, azaka mu dum koor farata la. Man mii di wax, yéen ñiy déglu, farata la ci ñun ñëpp. Déggal al-Buxaari nettali na, al-Buxaari nettali na, di boroom xam-xam boobu nga xam ne téereem bi bi alxuraan wéyee, ulamaa yi barki démb yu démb yi ak yu tey ak bu subaa, ñoom ñépp xam nañ ne téere Buxaari bi, Sayhul Buxaari, asaxul kutub baad al quraanil karim. Waaw, loolu ñépp a ko nangul. Te it looloo am ne moo nettali hadiis bi may bëgg a wax. Muslim nettali ko, Muslim mooy bi Buxaari wéyee moo ca tege. Ci kuñ jëlee hadiis bi, Omar radiyallahu anhuma. Waaw, ci Omar lañ ko jële, wala Abdullah ibnu Omar radiyallahu anhuma. Waaw, dañoo jékki-jékki rek Buxaari na Omar a ko wax. Déedéet, dañoo dégg wax ji ci nit, dem ca nit kooka mu waxe ko nañ ko déggee, ñu jàll ci keneen, dem ca kooka, ñoog moom ba ak ba niñ àggee ca ku ko déggee ci ku ko déggee ci Omar. Waaw, tey bu ñu ne woon sëñ Babacar Sy Mansour al Khalifa dafa wax ne na ku ne génneb junni rek, doone rek naa ko woo téléphone direct, peut-être mën naa ñàkk yomb. Nga ne ku la ko wax, ñu ne ah diwoo ko wax. Nga dem ci diw mooma, yow ne ko yow foo déggee li, mu ne diwoo ma ko wax, tudd law tur. Nga dem ca kooka, mu ne diwoo ma ko wax. Nga koy topp ba dugg Tiwaawoon ca kër alxalifa, ki ko déggee ci kooku ne la sëriñ bee ko wax démb. Loolu lañ tuddee sanad. Waxoon naa ko ci benn waxtaanu fajar. Loolu la Buxaari yi def, adduna si yëpp nangul ko ko. Te lislaam dafa am lu ñu tuddee aljarxu wa taadil, benn xam-xam lu tuddee mustalahul xadis, technicité bi nekk ci wax ji yonent bee ko wax ak wax ji ci diw la jaar jaar ci jaar ci diw. Yàlla mi ne woon mooy sàmm alquranul karim, bu sàmmee alquran day sàmm xadis, ndax bu hadis réeree alquran réer. Ma wax la ko tey, ndax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Buxaari yi nee na moom Muslim, farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr min ramadan Saaan min tamr aw saaan min sha'ir alal abdi wal xurri wal dakari wal untha wal saxiiri wal kabir min al muslimin. Loolu la Buxaari wax ak Muslim ci hadis boo xam ne bii Ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko indi. Ustaas Cheikh Tandian moo jàngi woon loolu. Mu ne yonent bi dafa farataal azaka muddum koor ci weeru koor. Yonent bi dafa farataal azaka muddum koor ci weeru koor. Ku ci nekk mu ne na nga génne saa. Saa mooy bar ci loxo ba muy ñeenti yoon. Ñu dem ba Makka, boo demee am na pot buñ ko natte. Ñu dem ba pot boobu sunu magi daara ñoom Xaaj Moustapha Gueye ñi leen jiitu peese ko. Biñ ko peesee mu mat 2 kilos. Yonent mu ne kon ñeenti bar ci loxoy tàndarma ca ñay lekk tàndarma, ñeenti bar ci loxoy pepp sha'ir ca ñay lekk sha'ir. Bu ubbeeloo nag mooy bunt bi, kon mooy ñeenti bar ci loxo ca ñay lekk pepp, laax ak soow wala laax ak cere, ñeenti bar ci loxo ca ñay lekk mboq, ñeenti bar ci loxo ca ñay lekk ceeb. Ku koy génne mu ne jaam, gor, góor, jigéen, gone, mag, minal muslimina, képp ku bokk ci muslimoon yi rek asaka muddum koor war na la. Waaw, loolu mooy tomb bu njëkk bi professeur Jibi dama cee bëggoon wane lan mooy asaka muddum koor. Asaka muddum koor farata la ci képp koo xam ne jullit nga, moo xam gone la, moo xam mag, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam as gor la, moo xam ab jaam la. Mu ñëw ci tomboobu ñaar bi mooy lu tax ñu koy génne. Lu tax ñu koy génne? Xikmatuha. Bu doon professeur day wax ne philosophie bi, lu tax ñu koy génne? Shuriat zakatul fitri fi shaaban min as-sana athaniya min al-hijra. Asaka muddum koor dañuy jub koor gi ci weeru baraxlu, ci weeru baraxlu bi yonent bi gàddaayee ba ca déwén sa. Waaw, bi yonent bi jógee Màkka ñëw Madina ba ca déwén sa la yoonal asaka muddum koor, woote réunion ñu yoonal ko, wax ko ca barab ba, ca jàkka ja, ba ñépp dégg ko. Loola di yaatu ba agsi ci noonu. Yal na Yàlla fayal ñu saxaaba ya, waaye fayal ñu Abdullah ibnu Umar moomu, waaye fayal ñu Muslim, fayal ñu al-Buxaari. Ñu ne ñu yonent bi alayhi salaatu salaam moo yoonal azaka muddum koor ci weeru baraxlu wa ca bam gàddaayee ba ca déwén sa, li takuna tuhra lis saa'im, li takuna tuhra lis saa'im. Allahu akbar. Mu nekk liy laabal aji woor ji, liy mottali koorug aji woor ji, liy rafetal koorug aji woor ji. Xam nga tey bu ma doon bind benn demande ministre benn ci ministre yi, ma bind ko sama loxo, baax na de, waaye comme sama mbindum tubaab ci loxo rafetut, damay dem ci machine bi ñu def ko en propre, defe naa nu lañ koy waxee, mbind mi set, këyit gi weex, mbind mi leer. Noonu machine bi def mbind mi nga bind ci sa loxo génne ko mu gën faa rafet, gën faa leer, gën faa set. Noonu la Asaka muddum koor di def ci sunu koor gi. Waaw, koy fomp ba mu gën a set. Waaw, ndax ci biir koor gi li ma fi tooñ nogoy lépp, su ma génnee muddum koor mën naa am mu nekk tuhra. Waaw, li ma fi tooñ nogoy ci biir koor gi am na ñoo xam ne wax nañ ci biir koor gi lu seen yoon nekkut, ndax réseaux sociaux yi dafa def ab participation bu rëy ren ci koor gi. Waaw, bu rëy boo xam ne ñi ngi ci biir koor gi, waaye avant ñu dugg ci koor gi niñ meloon ci réseau yi noonu la ñu mel ba fii nu toog. Ñeme lépp, ñeme wax lépp. Waaw, moo tax loolu doy na waar. Yàlla buñ ci def nag bu azaka muddum koor munta effacé. Waaw, ala kulli xaal, li tax ñuy génne azaka muddum koor, dañoo bëgg aji woor ji azaka muddum koor nettoyer kooram gi, nettoyer ko ba mu set wecc ba benn laxwu du ca am, nettoyer ko ba mu set wecc ba benn rafas du ca am. Loolu benn tomb la wala ñaari tomb yu am solo. Bu ñetteel bi mu nekk ndimbalu faqiir yi, mu nekk ndimbalu handicapé yi ñi munta liggéey, mu nekk ndimbalu yalwaankat yi. Ba dema ci Abu Daawud ma ngay nettali mook Ibnu Maaja ak Addaar Xutni, ñoom ñett ñépp ña ngay nettali, jële ko ci Abdullahi Ibnu Abbas fóore xeet wi. Yàlla na yàlla bég ci moom bég ci baayam, moo tax ñu naan radiyallahu anhuma, yàlla na yàlla bég ci moom bég ci baayam. Dafa wax ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri tuhratan lis-saa'im min al-laghwi war-rafathi wa tu'matan lil masakin man adaaha qabla as-salaa fa hiya zakatun maqbula wa man adaaha ba'da as-salaa fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat. Abu Daawud nee na, Ibnu Maaja nee na, Ad-Daaru Xutni nee na, ñoom ñoo jële ci Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas jële ca yonent ba, mu ne yonent bi dafa farataal azaka muddum koor. Lu tax? Pour mu mën a nettoyel aji woor ji kooram gi, mina laxwi ba mbóorant ba mu defoon ci koor gi dañ, ak yu ñàkk solo yi, war rafas ak kàddu yu ñaaw yi mu doon wax ci biir koor gi dañ, wa tu'ma lil masakin, mu nekk ñamu wala añub miskin yi, añub handicapé yi, mu nekk añub handicapé yi. Yenn saa yi sax mu nekk seen 3 añ, bu nekkoon nag un mois mu dàqati, bu nekkoon moom at nag mu dàqati. Alayhi salaatu salaam nee na ku ko génne door a julli ji, waaw, ku ko génne door a julli ji, sa azaka nangu nañ ko, validé nañ ko. Ku julli ji ba noppi ñëw door koo génne, ab sarax rek nga sàkk. Waaw. Ndekete kon azaka muddum koor dafa am temps boo xam ne bii ci nga koy génne, mooy génne ko bala ngaa julli ji, génne ko bala ngaa julli ji. Waaw, moo tax association yi ngay dégg ñuy ubbi ay buntu pour man koo nose li ma waxoon sànq, ndax 11 milliards kat du lu tuuti, 11 milliards 400 millions du lu tuuti de, jar naa xalaat, jar naa nose. Mbokk yi, bind bi jeexut, incha allah bu ñu dundee ba ëllëg danañ ko mën a continuer jëm dimanche, jëm korite ga incha allah. Ala kulli xaal, tey damaa bëggoon a wane azaka muddum koor ne waajib la, daa war, waaye ñi ngi ko farataal ca weeru baraxlu, ca ba yonent bi gàddaayee ba ci déwén sa, pour mu mën a nettoyer aji war ji kooram gi. Tabarkàlla, ku ko génne door a julli ji, bi nga def baax na. Ku julli ji ba noppi ba ñëw nag door koo génne, bi nga def baaxut.
Ak suñu fara yëkkate jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.